Ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bu baax, maa ngi lay siyaare bu baax.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax, alhamdulilah.
Maa ngi lay siyaare bu baax. Comme mooy wax sa xalaat.
Waaw, yaa ngi ci biir.
Waaw, maa ngi ci biir. Man damaa jóge kaso am 3 ans kaso. Ma ne prison laa jóge am fa 3 ans, xam li xew lépp.
Mais prison nga kii am fa 3 ans, foofu nga jóge?
3 ans laa fa def.
Ah bon?
Jaar naa Rëbës, jaar naa Cap Manuel, jaar naa Sébikotane. Bu may wax ñi wax dañ may dégg, Seexuna bu Sonko. Waaw, loo bëgg a xam laajal man wax la. Waaw. En tout cas
Comme yaa ngi expliqué ne maanaam bi nga fa jugee li nga xamante ni moom mooy kii am nga fa 3 ans, loolu nga ñu mën a expliqué foofu ak naka nga gisee li nga xamante ni nii Ousmane Sonko tabaski bi julli ji yu demee noonu. Naam démb dem na baalu ji àq ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay dëkkandoom. Yow la ñuy déglu li nga xamante ni moom mooy sa xalaat.
Waaw, Sénégal gi may dégg. Sonko moom su fekkee bëgg nañ Sénégal neex, nañ bàyyi Sonko. Gis nga li ëpp solo lu ma lay wax nga jàpp ko, Sénégal gi may dégg ñu jàpp, maa ngi soog a dugg si yi commencé wax. Gis nga Sonko mooy benn nit bi nga xam ne malfaiteur yi doon yàq sax bëgg nañoo bàyyi yàq ndax Ousmane Sonko ay procès. Mais malfaiteur yi nga xam ne ñooy jaay suufi terrain yi, bëgguñu Sonko ñëw fi réew mi, ndax bu fi Sonko ñëwee loolu dootul mën a ne.
D'accord.
Waaw, maanaam ñi nga xam ne ñoom lañ naan ñoom ñooy daaj ci place yeeg yooyu.
Ñooy daaj
Ñooñu duñu ay defkat. Maanaam defkat yi. Maanaam ñoom ñoo ngi yàq réew mi. Maanaam ñoom doo leen gis. Suuf sëpp ne jaay nañ.
Defkat yi doo leen gis.
Waaw, te Sonko maanaam benn nit la ne boobu boo xam ne maanaam képp ku bëgg lu baax wala képp ku bëgg baax ne da nga koy bëgg. Képp kuñ mas a jàpp nag ci Sonko, man gis naa la jëf. Bari na si 2020 ba tey. Lépp fa la ma fekk, mosuma fekk manifestation, waaye du ma dugg ci kaso bi. Ah, Sonko ndax 2020 ba tey ne ñoo ngi koy ñaanal di chaque jour nañuy wàcce kaamil ba mardi la mujj, mardi bi may ñibbisi.
Ndeysaan.
Moom lañ mujjee wàcce kaamil pour na ñaanal ko ñu bàyyi ma ma ñibbisi. Mais ki ma bàyyi moom, bu ma sañoon du ma bàyyi ba Sonko ñëw bàyyi ma ma ñibbi.
Da nga bëggoon ñu bàyyi ba Sonko ñëw bàyyi la nga ñibbi quoi.
Waaw, ba Sonko ñëw bàyyi ma ma ñibbi.
Da nga bëggoon des prison ba Sonko ñëw bàyyi la nga
Ba Sonko ñëw bàyyi ma ma ñibbi, loolu laa bëgg. Waaw, man loolu laa bëgg, man maa ngi ñaan waa Sénégal.
Nga lan moo tax nga bëgg loolu? Bëgg bi nga bëgg Ousmane Sonko wala.
Waaw, looloo waral man ma bëggoon a def ci kaso bi ba Sonko nekk président bàyyi ma, ndax ma mën a àggal leen li ma koy ñaan. Waaw, te maa ngi ñaan waa Sénégal, képp ku may dégg, ku man ku jàng Alxuraan, chaque jour nga jàngal Sonko benn Mafaatihul Bichri, nga ñaanal ko ak xasida la, ñu ñaanal ko mu yàgg ci wér, ànd wér yaram bu baax. Yàgg si mooy suñu njariñ de.
Ndeysaan.
Waaw, yàggam si moom mooy suñu njariñ te mu jël réew mi si jàmm ak salaam.
Dëgg la.
Waaw, man nag li ñuy wax naan ay kuma kañot, man bëgguma yooyu. Man daal Sonko na jël réew, man bu Sonko jëlee réew mi dinaa liggéey, dinaa am xaalis, sama njaboot dinañ teg. 2020 ba tey maa ngi ci kaso bi bàyyi.
Ndeysaan.
Lépp laa xam, lépp.
Comme kon génn
Information du information benn rawuma. Waaw, information benn rawuma laa la, amul benn information bu ma raw. Ñun Sonko rek moom la ñuy suivre, ñun Sonko la ñuy topp, suñ Sonko.
Ndeysaan.
Waaw, ñun Sonko la ñuy topp ba bu ma xëyoon faatu nii, man mu ne Sonko yebal nit mu ñëw ñaanal ma, man loolu laa bëgg, jeex na. Bugguma keneen ku Sonko, taluma keneen. Li ñuy wax lépp dëkk bi ki waxuñu dëgg. Sonko wax loo xam ne kenn mënu koo dindi. Ñun moo ñu may xel, ñun dañoo tëdd mais nelawuñu. Ñun yeewu dañu. Sonko dafa ubbi xel yi, ubbi xol yi, leeral ñu.
Mais sëñ bi, naka nga gisee?
Macky Sall nan dem ak nguuram ngir ci Yàlla. Sénégal bugguñu ko, na dem ngir ci Serigne Touba. Ñun ñaanal nañ ko ba sonn, na Macky dem.
D'accord.
Te moom tëj na, te moom tëj ba tëj ñu ko faral. Man na looloo ma métti, ku tëj ba tëj ci la faral.
D'accord, mais naka nga gisee Li nga xamante ni Ousmane Sonko daanaka tabaski bi mën nañ ne julli jiwul yu demee noonu, mais démb dafa dem ci kër gu mu takkalool ñu may ko mu dugg baalu ak ñi nga xamante ni ñooñu may ay dëkkandoom.
Waaw.
Ndax nga gisee li nga xamante ni Ousmane Sonko def na ko démb, dugg kër bu nekk baalu la ak?
Waaw, loolu acte bu rafet la.
Waaw, benn Ousmane Sonko benn nit la boo xam ne da ngay xool diggante Firawna ak Moussa. Waaw, gis nga àdduna, Ousmane Sonko ñun dañuy jàngal. Te lii ñu ko tëj nii, maanaam lu xeetu yonent Yàlla Yuusufa la rek. Waaw, acte bu rafet moom la def. Te moom lu muy def lu ne ñun ñu ngi si àndal. Mais du jug si def na lu rafet. Waaw, mais état moom comme que tabaski nañ ne ba pare, moom dina bàyyi Sonko mu def. Waaw, ndax ñu ko ni àdduna bu la Yàlla mayee, maanaam bu doo rey ñëpp, suñu borom indil na la benn lakkantaan. Waaw, muy Ousmane Sonko, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi.
Ndeysaan.
Ñoo ngi koy ñaanal wér ak mucc ak mucc le. Man nag damaa bëgg ci man am na yu ma indi, mais comme que maa ngi soog a génne sama téléphone woote, ñemee gu maa wax li ma bëgg wax lépp, te ñemee gu maa fésal yenn yi. Waaw, ñemee gu maa fésal dara, mais lu bari xam naa ko.
Ndeysaan, lu bari xam nga ko. Alors
Waaw, lu bari laa xam, lu bari laa xam, lu bari laa gis. Li ma gis ñemee gu ma ko wax ndax bañ naa ko ma rey.
Ndeysaan.
Waaw, lu bari laa gis, lu bari laa xam.
Est-ce que mën nañoo xam naka nga dundee woon foofu fi nga xamante ni moom mooy ci prison bi? Naam, nee nga depuis 2020 su ma juumul loolu nga wax, yaa ngi ci prison beeg dund nga fa yu demee noonu. Lan nga ñu mën a expliquer carrément ñi nga xamante ni léegi yaa fa nekkoon ak ñoom?
Nañ jàppale waa kër Sonko yi. Ñooñu nëbbatu nag, bugguñu ku leen xamal affaire yooyu. Waaye nañ leen jàppale, di leen toppatoo, te xam ne kaso bi metti na, xat na.
Ndeysaan.
Rëbës dañ koo tëj instant bi, amul rentrant. Te Macky Sall arme moom lay def ci arme lay def kii wam, xaw ma nuñ koy waxee. Arme lay geere. Waaye nañu may, nañu dimbali ngir Yàlla. Mu wàññi, mu bàyyi kaso yi, bàyyi waa kër Sonko yi ñu dem seen yoon, mu bàyyi nit ñi. Sénégal malfaiteur amu fi, rebelle amu fi. Waaw.
Non, comme Lu ma la bëgg a expliquer mooy Ousmane Sonko, li mel ni jour Tabaski, ñi nga xamante ni ñoo ko doon garder pour bañ mu génn ak yu demee noonu, moom dafa togg ay ñam dem jox leen.
dara amul, na bàyyi ñëpp.
Naka gisee li nga xamante ni tamit aussi def na ko geste boobu, yaakaar naa ni marqué na ñëpp tamit. Ban jàngat nga am ci loolu?
Dégguma bu baax.
Ma ni Ousmane Sonko, ñi nga xamante ni ñoo bari garde këram, alkaati yi taxaw di ko garder. Jour Tabaski dafa jël ay ñam jox leen ñu xewlu. Ndax nga gisee geste bi nga xamante ni Ousmane Sonko def na ko?
Loolu kay bàyyi, loolu kay bàyyi, loolu kay bàyyi, loolu lu yéeme la de, nit ki lay garde ko togg ay ñam jox ko. Loolu kay mooy loolu jërul wax sax.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moom maanaam nañ ko xool. Maanaam gis nga lu mel noonu dañ ko war a xool, maanaam lu mel noonu maanaam ne dañ ko war a xool si Ahmadou Bamba ak tubaab bi. Waaw, maanaam dimbale, maanaam xaside yi bi mu ko bindee. Ak ñi ko doon yóbbu mu dem ñëw baal ñëpp.
Ndeysaan.
Ah, tànk yooyu ne moom la ñuy topp rek di xool. Waaw, loolu rek la, maanaam kay jàmm rek, jàmm si yow. Man daal maa ngi déglu, am na loo xam ne mënu ma koo wax fi mu toll nii.
D'accord.
Ndax xam naa ne fi mu toll nii moom, xam naa ne bu may coupé ñuy lijjanti dama jéem a woo, waaye man ma sànni damm fii si sànni. Waaw, waan en tout cas daal na ñëpp am jàmm rek. Waaw, na ñëpp am jàmm. Xam naa ne maa ngi toog di diglu kii dinaa enregistré numéro bi. Bu may xam kii kañ lay kii rek dinaa di woote.
Incha Allah. Incha Allah.
Waaw, tawfeex ak tey.
D'accord, jërëjëf, am nañ mbégte loolu bu baax a baax.
Seexuna bu Sonko.
Waaw, d'accord, Seexuna bu Sonko, am nañ bu baax a baax mbégte jël la nga wax li nga xamante.